Ñu wax ci actualité tamit, actualité politique, wàllu Adji Sarr ak Ousmane Sonko, nga xamante ne Sénégalais yëpp dañoo bëgg instant yi ñu yeewi leen, ndaxte coow boo xamante ne am na 4 ans te fan yee jàll ñoom jàkkaarloo na ñoom ñaar ak monsieur le juge, ba léegi Sénégalais yi amuñ ci loo xam ne lu leen leer. Loolu ci mën a wax ci problème boobu.
Waa xam nga man balaa maa wax ci waxu Adji Sarr, damay wax ci réaction Adji Sarr. Adji Sarr keroog bi muy ñëw wuy ji Ousmane Sonko, kan ak kan ak kan la àndal?
Gabriel Kane.
Ak kan?
Maître El Hadji Diouf.
Maître El Hadji Diouf. Léegi ñu teppi Gabriel teg ko nële. Kan mooy Gabriel?
Gabriel yaakaar naa ne yaa ñu ko gën a xam.
Non, xaw ma ko de. Kan mooy El Hadji Diouf?
Avocat la.
Ok, avocat xam nga ay norme la wala boog dañ naan la bu awee fii mi avocat la, bu awee fii du avocat. Léegi am na ñu xam ni mun nga nekk ci terrain te doo football sa poste. Maître El Hadji Diouf ba mu bàyyee poste sama yàgg bii yu bëri da koo dugg.
Léegi Lu muy joué lii lan la ko?
Bii dugg ci moom lay jaar. Li muy joué nii day joué film rek dernière minute, loolu lay def nii. Amatul fu mu jëm, amatul parti la, defatul dara, mu langaamu ci Adji Sarr, dafa kott Adji Sarr di yërndu feneen rek, bu gisee feneen ba fi Adji Sarr. Gabriel Kane bu fekkente ni moom dafa war a ñëw yore Adji Sarr, ki war a yore Adji Sarr ku Sénégal naw la war a doon. Am na wala amut?
Pour mu kon Gabriel sénégalais yi nawuñ
pour mu war a mën a convaincre nit ñi. Pour lu Adji Sarr wax ñu gëm ko. Xam nga Adji Sarr moom image am amul tey jii su ma doon, est-ce que xam nga police boo defee benn erreur lu tax mu lay téye 24 heures? Xam nga ko, day xool kan moo lay seet. Bu dee guy gi dafa ñëw ñu gis guy gi nekk ku baax, soxna si ñëw mu nekk ku baax, day jouer si yow.
Gabriel baaxul.
Non, waxuma baaxul de, mais Gabriel Kane ñun sénégalais yëpp amul ko ko xam.
Ci yow, mais tey international dafa yor drapeau boo xamante ni lépp loo xam ni day maanaam bépp jigéen bu ñuy toroxal di ko ne di ko métital, moom day ñëw di ko plaider.
Di ko néewal
Bëkki dem gis nañ mu jël ay teraanga yóbbu ko ci Mountakha. Kon tey da nga àndul ak moom moo tax.
Waa léegi waa Waa léegi ma wala xam nga Kaliphone mooy ki nga xam ni dafa duur kanamu jigéen ci 25 000, may jigéen 200 000, jàpp kanamu jigéen yàq ko mel ni architecte.
Problème Kaliphone bi tamit.
Kooku moom boo ñëwee si moom da ngay daanu. Xam nga moom Adji Sarr wutukaayu buzz la ko doon def. Gabriel képp ko nga xam ne jege na Adji Sarr dégagé na la pour des ak Adji Sarr.
Waaw, est-ce que nekkul ñeneen ñi
Xaar ma wax la, xaar ma wax la. Gabriel li mu jàng international ak yëpp, li ñu Yàlla tegal ci jigéen moo ko gën a jaadu. Gis nga jigéen Yàlla doyewu ko lu dul bàmmeel ak sëy. Jigéen léeg-léeg muy liggéey sax sant ñu ko ko, parce que sa jigéen bu liggéeyee mun naa bàyyi njabootam ci kër gi, bu mun na indi xaalis, mais bu ñëwee day fekk doom yi jikkowoo jikko bu ñaaw. Moo tax jigéen Yàlla daf ko teg ci benn place pour mu toog fa. Kon ku képp ku nga xam ne yaa ngi encouragé nit kuy tas sëy, yonent bi nee na mu ngi mel ni may waaraate nga ne ma waxoo dëgg. Yonent Yàlla Muhammad moo ko wax. Te ñun ay jullit lañ, li Gabriel di def ak ñun méngoowul. Parce que tey dama lay wax benn affaire, am médecin Adji Thiaré dafa visite Adji Thiaré daan ni kii kenn dara jógewul ci moom, mi ngi verge rek ñu gëm ko. Médecin am na ku fi jiiñoon kilifa gu mag viol, gel boobu sax gisatoo ko, mooy journaliste bu mag boobu ñu jiiñoon, bëgguma tudd turam, affaire bi di beesaat. Yaa ngi dégg mu jeex. Pourquoi Adji Sarr, médecin Adji Sarr ñëw wax gëmuñu ko, Adji Sarr moom di continuer. Te ba pare bi ngay gis Adji Thiaré chaque jour yaa ngi gis yaayam ci wetam. Gis nga lupp ndey ak lupp baay lu mu lax-lax si la doom di toog. Adji Sarr amuli mbokk. Problème bu toll nii àndoog say mbokk.
Ah non, gis nañ fan yee jàll ba muy wuyu ji juge bi moom kese, moom ak papaam ñoo àndoon.
Non, waa kaay ma wax la benn affaire. Ku am kilifa te Adji Sarr bu amoon kilifa, xoola sit boo tey xaw ma du ko jot. Du jot Adji Sarr.
Ah, lan moo tax?
Kon non, dama ni boo yow mii boo yoroon sa doom, est-ce que Adji Sarr fi mu jaar di nga fa di bëgg nga fa? Adji Sarr moom bu nettalee nit la woon ko xam ne dañ ko bàyyi rek muy dem. Ay mbokkam tamit joué nañ ci, parce que xale bu nekkee xale li tax ñu jox la ko mu judd ci yow, da nga kaa war a téye, yar ko yar bi la Yàlla wax, dugal sa loxo ci moom. Bu ñu defoon xëy na tamit li ñu war a def ci moom tey du jote fii. Moo tax ñu ne kenn ku nekk nga yor sa doom, parce que ñàkk a yar sa doom mun naa taal réew. Te Adji Sarr moom la def nii. Waxal yaa ma laal laalu ma la, yaa ma laal laalu ma la. Yow xoola adduna ba mu daj, benn nit nga mës a gis muy forcer nit yaa ma laal di publicité ak cagatu gu suti nga siy teg sa bët. Jigéen boo ko mosaana laal sax day nëbbatu, du nangu kenn xamal ko ko, mais fang dang yaa ma manaan duma.
Non, est-ce que nekkul non fang dàng bi mu ngi ñëw, est-ce que nekkul dañ koo tooñ ba pare te mu gis ne sénégalais yi ñu ngi koy néewal doole, donc benn benn yoon la am boo xamante ne mun na koo xee muy génn muy naan sénégalais kii moo ma def lii, kii moo ma def lii.
Waxal rek. Waaw, dëgg la. Xam nga moom nee na dañ ko tooñ. Mais buñ la tooñee dafa am fooy jaar pour ñu gëm la. Parce que non, xaaral ma wax la, xam nga police ku tooñ ak kuñ tooñ lañ fa yóbbu, kenn fekkewu ko.
Moom jaar na foofu de, parce que déposé na plainte.
Xam nga maa guy gi bu ñu jotee woon dem police, maa guy gi commissaire fekkewu ko, mais dafa am réaction bu guy gi di def pour commissaire bi xam ni guy gi maa tooñ guy gi. Adji Sarr man balaa ñuy dem ci projet bi wax naa ko Feeling Dakar ne leen bu ñu demee duñu wax, bu ñu waxee ma xaaj dem leen ngeen seeti. Ba pare maa waxoon journaliste yi di ngeen jot ci Adji Sarr. Ba ma koy wax du tey de, wax naa ko bu yàgg, mais Sénégal dañuy seetaan émission, duñ déglu émission. Wax naa ko bu yàgg. Xam nga lu tax Adji Sarr yéen rek la bëgg? Xam nga lu tax mu bëgg leen? Adji Sarr tiktokeur la, ku bëgg buzz la.
Adji Sarr.
Keroog bi mu ñëwee comportement bi mu indi moo lay wan ni kii cuukalem mbalaxul, ab dof la. Parce que yow nga am problème 14 personnes seey ci yow, loolu dafa war di feeñ ci yow chaque jour. Waxal, mais nga ñëw firi génn naan nangam nangam, mais kon dafa mel ni ñi dem ñoom duñ dara.
Ah non, mais problème bi ñoom ñaar ñoo ko sekk, moom ak Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko tamit mu ngi def ay yitteem.
Non, Ousmane Sonko mi ngi dox ay yitteem. Lu tax Ousmane di dox yitteem, moom nanguwul dox yitteem? Ñu teg ko ci benn côté.
Da ngaa jàpp
Te réew mi wax naa la, ku am kilifa taal ko ak ku amul kilifa taal ko, kan moo gën a jaadu? Ku amul kilifa lu mu mas a wax dañ naan du dëgg, mais bu ñu demee bay gëm ku amul kilifa, bàyyi ku am kilifa duñ ko gëm, baaxul. Même yéen ñii seen lii ngeen di liggéey, am na ñu xam ne war nañoo mën a ñëw couvrir li leen, jàppale leen, mais defuñu ko. Waxal rek, defuñu ko. Bu ñu deful li ñu war a def ba pare, yéen ngeen génn di joxe ay message, ñuy am lu ñuy sikkal ca message ya, ñu ngi leen di tooñ. Adji Sarr ñi war a def ci moom defuñu ci moom. Ba pare Adji Sarr keroog bi mu génnee ci Bijou Ngoné di wax, bis boobu ngeen doog a am lu leen leer. Adji Sarr ñi mu yónni yëpp indiwuñu yóbbanteem, parce que dafa dugg wax kooku ne ko comme yaay waxal sa bopp, génn naa si. Kon Adji Sarr fii lañ ko xoj. Ba pare yéen da ngeen di juum, am na chroniqueur yoo xam ne dof lañ. Xam nga lu tax dañ naan Sonko bu génnee soldaar yi génn, bu Sonko duggee après dootuñu génnee soldaar yi, sàcc yi ne fii lu tax génnewuñ leen? Sonko état bi moo koy garder, parce que Sonko bu ko dara woqee et mun na daaneel état bi. Adji Sarr waa Pastef ñoo koy garder, parce que bu ko dara woqee mun naa indil Pastef problème. Fu Adji Sarr nekk ku leen koy wax du waa Pastef, Ousmane Tounkara leen koy wax de. État bi fu mu dégg Sonko tamit wër ko. Du noonu ñu xoj Adji Sarr mooy ñooñu ngay wax ñu mu tudd Gabrielo, El Hadj Diouf ak keneen ki François. Mais defe naa man su doon damay ñëw di làq ko xam ne dañ ko tooñ, man damaa war a njëkk a wane lu xam ne sénégalais yi ma convaincre leen ci njub ba pare doog a ñëw. Mais ku jàngee ca tubaab ya ñëw munoo imposer ci réew mi dara. Gabriel amul, gisal ku mu dajeel débat dalay gagné. Est-ce que seetlu nga lool? Xam nga lan la lay gagné? Dañuy ñëw ak moom ci méthode bi mu mane, mais duñ ko indil luy réew mi. Buñ ko indiloon réew mi du dem. Xoola boobu ba léegi, xoola boo leen ñemee boole leen maa Gabriel ñu jàkkaarloo.
émission
Maam Matar tamit bëgg naa jàkkaarloo ak moom.
lan moo tax
Non, dama bëgg a jàkkaarloo ak Maam Matar. Maam Matar moom bëgg naa jàkkaarloo ak Maam Matar. Est-ce que non ma wax la benn affaire.
yow Jimbori ñi nga bëgg a jàkkaarloo nag ci réew mi dañoo bëri.
Non, waaw, xam nga l'islam dañ koo xeex ci jaasi ba pare mu fin.
Non, exactement, yow lan moo nekk sa problème yi? Ndaxte géej fan yee tamit seetaan naa ca benn sortie ngay naan Mame Matar l'islam dañ ko xeex si jaasi ba pare.
Waaw, dañ ko xeex ci jaasi ba pare. Léegi yonent bi, xoola bàmmeelu yonent bi, est-ce que xam nga demoon na bay raaf? Parce que yonent bi dafa ne bu ma génnee àdduna jël leen diine ji ngeen tasaari ji ko ci àdduna bi. Am na benn waay dafa ñëw ba Espagne toog foofu ne Yàlla su sa àdduna bi yamul woon fii fu mu yem dinaa fa dem yóbbu baatu laa ilaaha illallaah. Fekk bu avancé woon day dugg Afrique. Foofu mu toogoon la tuddee jabalu taarix bi tubaab yi ñëwee lañ ko latiniser tuddee ko Gibraltar. Léegi paa bi su dama lay wax l'islam dañ ko xeex ci jaasi ba pare. Léegi xeex bi des mooy bataille psychologique. Xam nga lu tax l'islam du xewi? Waxal maam Matar lu tax mu nga waxal ma ko lan moo tax l'islam du xewi, arxuraan du xewi. Xam nga ko? Xam nga lu tax arxuraan du xewi? Arxuraan junj la, lettre la bu amul timbre, ku ñëw mën nga ci bind sa tur. Moo tax ku mujjee ñëw moo koy gën a dégg ki njëkk a ñëw.
Mais léegi lan moo tax nga choisir Mame Matar?
Yaa ngi dégg?
Mame Matar maanaam daa ñëw wàccee diine ji wala Mame Matar ban problème la am?
Non, mi ngi xeex, mais système tactique wu xeex saa su nekk dañ ko war di changer, parce que Yàlla moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb.
Waaw,
Yàlla Lat Joor jox ko portable ba xam dina ko composé ak xeex.
moom nan lay xeexee?
Non, waa léegi xeex boobu nag laa la bëgg a wax, parce que keroog bi mu songee góor jigéen yi taal seen drapeau bi, góor jigéen dañoo jël image bi yóbbu ko ci ambassade yi, ñu may leen visa ñu dem.
Waaw, góor jigéenu Sénégal yi.
Waaw, xamuloo, xoola xeex bi mu xeex ak ñoom, du foofu. Keroog bi mu leen di wax waxu Cheikh Ahmad Cissé, Cheikh Ahmad Cissé bi mu leen di wax waxu Cheikh Ahmad Cissé, daf leen a ñëw fàttaliwaat Waly Seck, fàttaliwaat leen ràngu góomu lislaam. Xam nga nan la demee? Am na ñu ñëwoon si yonent bi, ñu xam ni rayoon nañ nit def lu nekk, mais bi ñu ñëwee si diine dañ leen a fàtte loolu. Te Maam Matar du fàtte ku xam ne daf ko faj góom lay xolli wokk góom.
Kon est-ce que nekkul looloo tax problème Wally bi nii dañu gis ni dañ ko teel a écarté? Est-ce que nekkul lim jokkoo ak jaaga moo tax? Parce que am na ñu naan problème Wally moom doo dégg Mame Matar wax ci.
Waaw, moom démb non, démb sax moo ko doon défendre, moo ko doon défendre démb ci télé bi.
Waaw, non, mais xam naa waa xam nga jaaga dafa jëngu. Yaa ngi dégg Maam Matar, kaay ma wax la dara. Bu fekkante ni mu keroog dafa toog mu wax leen wax bu am solo, mu ne am na benn influenceur bu ñëw jënd carte, mu lim ci ñaar, xoola, mu lim ci ñaar ne dañoo ñëw jënd carte.
Waaw, doo tudd tur.
Ñooñu non, dafa ne Pawlish jënd na carte, 10 000 problème jënd na carte.
Kan ak kan la, kan ak kan la?
Mais ñooñu sagari nit yooyu, yaa ngi dégg. Mais man mu jógee ma ne mais paa bi est-ce que kii mi ngi nekk ba pare? Ma wax la benn affaire, bu dee moom ay moroomu paam rek ñoo nekk ci mouvement bi, dañ ci affaire bi dañ koy waxtaanaat. Maam Matar wax ko moom du animil moominin.
Mais yow mais 10 000 problème, 10 000 problème xaafisul Quran la, kàngam la.
Man sama diine man Maam Matar gardé wu ko, lu leer laa la wax. Nga ne luy kàngam?
Ci liñ ko jàppee mooy ay waxam nit ñi bëgg nañ ko, te lépp lu muy wax da indi aaya, indi xadis, te ko Imam Matar da ko war na jël teg ko ci wetam.
Waa déglu ma, waa kaay ma wax la dara. Alxuraan waxi jàmbur la, du sa mbind, du sama mbindum maam. Mun nga sol silib sax ñëw wax ko. Mbaam yi dañuy sëf téere te duñ jàng téere yi. Lii 10 000 problème di tari moom la concerné. Ñun réaction la ñuy wax, te l'islam li mu gën a soxla mooy comportement ba pare. Keroog gis nañ ràng mu génn mu ne man damay julli, gars yi di weranteeg moom day julleeg du julli. Yow kiy weranteeg moom ak ràngu yëpp wax nañ dëgg, ñoom ñëpp ay dof lañ. Ràngu comportement am rek moom la ñu war a waxtaane balaa ñuy ñëw ci day julleeg du julli. Alors nit ki léeg-léeg day ñëw ci niveau boo xam ni waru fa mën a ñëw. Xoolal li tey jii am booy xeexal l'islam, am na ñu xam ni dama lay wax, booy xeexal l'islam da ngay xaar nit ki ñëw wala da nga koy gàttandu. L'islam day gàttandu. Léeg-léeg bu ñu gisee guy gi muy def lu xam ne fii ak suba ginnaaw suba mën na indil problème l'islam, ñun ñëpp dañuy dem song ji guy gi gaaw. Gisoo say Amath Cissé bi mu nampee cus lañ ko waroon jox plainte, mais buñ ko bàyyee ba mu sol capote, mais jàllale na message bi, jàll na. Te Mame Matar bu ci duggee affaire bi day gën a am buzz. Xoola kii Cheikh Amath Cissé fi mu dem yëpp ñu face à face, day tëdd ci taabal ji ba ma jóg mu jóg wax. Seetaan ngeen ko wala seetaanu leen ko? Seetaan ngeen ko wala seetaanu leen ko? Fi ñu woo face à face, bu ñu paree moom day wax nit ne ko boo ma woowalee Jimbori, su ma jàkkaarloog moom su ma ŋaaŋee rek Jimbori jàll na. Te Cheikh Amath su ma ñëwee toog ci wetam day sëgg ba ma dem mu wax, ñemewul wax may wax. Xoola te buy wax moom dong gis nga ni muy neexee. Waxal ñi fi doon wax ñoom dong muy neex ñuy raba rabaji, bi ma ci duggee nu mu demee dara, amuñu dara. Ba pare am na ñoo xam ni dañuy dof dof lu am ñu leen di jàppale ci ndof gi. Waxuma ni Mame Matar li muy xeex baaxul de, mais ni mu koy xeexe nii doxul. Du l'islam loolu la soxla. L'islam soxlawu. Léegi bi mu jàppee Cheikh Amath Cissé moom tribunalu diine anamu day jàpp ci tribunalu diine yóbbu ci tribunalu feneen.
Loo jàpp ne la ciy wut, ngóora wala buzz la ci li muy def noonu?
Ah non, xam nga fi mu jàppee Cheikh Amath, Cheikh Amath dafa tooñ diine.
Mais fi nga ñëwee sànq da ngaa ne tribunalu diine mu dalay jàpp si tribunalu diine yóbbu la si beneen tribunal.
Waa xaara, waaw,
Mais ñun Sénégal fii benn tribunal lañ am, amuñu beneen tribunal buy àtteeg diine.
non, xaaral ma wax la, yow yaa déclaré ni diine ngay xeexal.
Mais Sénégal
Waa xaala dama lay wax contexte bu diine di demee. Bëri na imaam yu bari fii yéena leen tuddee imaam, duñu imaam. Ak ki ngay toll naan nitu Yàlla la, ndax Yàlla moo ñëw ne la sama nit la. Yaa ngi dégg? Ba pare pelantam yi dafa am ñu mu koy jox ak ñu mu ko dul jox. Am na ñu nekk fii ñu bon, gis na leen. Non, du ma tudd tur, mais am na fi ñu bon Ñu xam ne joxu leen plainte bi. Plainte bi dafa am ñuñ ko jagleel ak ñuñ ko jagleelul. Lu leer laa la wax. Bu dee diine ngay xeexal, da ngay nangoo jël ay engagement. Mais ana kii Cheikh Oumar Diagne? Cheikh Oumar gaynde la. Xam nga lu tax ma ànd ak Cheikh Oumar? Man ànd ak nit yombul ma de. Cheikh Oumar amul xaaj ak seen.
Non, gars yi dañ lay cofat rek nga ñëw, xam nañ lépp.
Yaa ngi dégg? Waa, amul benn problème. Yow loolu sa wax la, yow doo am combat yow. Yaa ngi dégg? Comprendre nga li mu la wax. Xoola Cheikh Oumar Diagne. Mais man lu ma mënul comprendre mooy am na ko xam ni da bu ñëwee mouvement bi buñ ko réglé woon waxtaan ci, am na ñoo xam ne bu ñu jógee wax dara am na nuñ koy réglé ba du yegg ci kaw. Mais l'islam xam nga lan lay bañ? Lu yegg ci kaw. Lu xas a fës rek nga jël tembaru l'islam marqué rek tooñaale nga ñu bëri. Pourtant am na ay borom xel, même yonent bi dafa daan waaraate keroog ba mu ñëwee fatxu Màkka bëgg a dugg, gaa ñee ne ko doo fi dugg. Yaa ngi dégg? Yonent bi ne ko léegi, mu ne ko dañuy signé ak yow ay accord. Mu ne ban accord? Mu ne ku bàyyi ñëw si yow da nga ñu koy delloo, te ku bàyyi ñëw si ñun duñ la ko delloo. Yaa fii ak 10 ans doo xeex ak ñun. Yonent bi ne waaw. Umar moo buddee koo fee ne ko mais yonent bi du ñun ñoo nekk ci dëgg? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ñii nekk ci fen yu weex tàll, lu tax nga nangu ko? Yonent bi yuuxu ko ne ko yow yaay critiquer lu Yàlla ak yonentam nangu. Yonent bi mu duggee xoola si la ñu bëri tuub. Diine dafa am nuñ koy defee, mais boo jàppee nitu diine duma ko am foo ko teg. Gis nga Cheikh Ahmad am na xam-xamu diine, am na xam-xam, mais dañoo bàyyiwul xel dara. Gis nga léeg-léeg mun nga jiital say xar ni jullit yi mel, lu mu gaaw gaaw boo rombee ay tool xar dina dugg si toolu jàmbur ba lekk fa dara, mais boo dooraatee mu tegu ci yoon wi.
D'accord léegi, d'accord léegi.
Waxal. Mais doo ñëw jàpp ko xam ne diine la gëm, nga dem am roq boo ko yóbbu, mën naa dem ba foofu jël fa beneen jikko boo xam ni jikko bi mu amoon sax ay tane.
D'accord léegi ñëwaatal ci début question.
Wax leen. Te Cheikh Ahmad am na xam-xam, tey jii bu ci dugalee caay-caay du baax.
D'accord léegi ñëwaatal ci début question bi ci politique bi, naka nga gisee fan yee xeexu assemblée bi nga xamante ne moo fi amoon ba démb ba xaaju guddi kenn nelawul, waa GIGN am BIP indi ay député.
Waaw. Waa xam nga man lu ma leen di wax lenn la. Kii gel bi nu mu tudd nan Njaay
Ami ñiibi,
kii waxal.
Ami ñiibi,
Ami ñii bi
Ami Njaay ñii bi xaw ma.
Ami Njaay ñiibi, waaw,
Ami Njaay ñii bi dafa ñëw taxaw dugg ci pas-pasu jàmbur. Am na wala amul?
am na, waaw.
Du noonu. Léegi bi mu duggee ci pas-pasu jàmbur dafa ne sëñ Moustapha moo ne Khalifa Sall bu duggee kaso ma dugg kaso. Mais dafa am lu ñu fàttee wax. Sëñ Moustapha bi Khalifa Sall duggee kaso teguñu ci diir si la papaam génn àddina. Est-ce que xam ngeen loolu? Ndax day bàyyi dëji papaam dem di xeexi? Du ko def. Ñële loolu lañ ko waroon tontu rek mu jeex, mais tontu wuñ ko. Léegi comme buñ nit ki nag soo laalee pas-pasam, est lu lépp lu mu am ci xam-xam mun naa réer. Léegi dóor jigéen moom du ma ko nangu. Kuy jóg naan da ngay dóor jigéen, loolu du ma ko nangu. Mais kan mooy député ak kan lañ war a samp député? Coura Macky ak ñoom Ami Ndiaye mii bi dañoo jàppee ensemble groupe WhatsApp, groupe WhatsApp,
Coura Macky daa ñëw changer rythme bi de.
groupe WhatsApp la ko jàppee.
Yaa ngi
Wala xam nga lu ma bëgg? Coura Macky ngir Yàlla ak yonent nee leen ko mu wan leen doomam, ay doomam. Falaayam.
non, ça veut dire dafa am ci lobby bu mu bokk wala?
Non, waxuma dafa bokk lobby, ne leen ñun dañoo war a def ku ñuy falati nga wan ñu sa njaboot ba pare.
Mais bu amul doom kay ñaaree mën a am, dafa amul jëkkër wala dafa nekk ci
Non, na leen ko wan daal, comme moom mi ngi fi di saaga. Falaayam, baal ma continuer. Yaa ngi dégg li ma lay wax nag lenn la. Yaa ngi dégg? Xoola Coura Macky moom xamul luy député.
Ah, te mu nekk honorable.
Wallahi xamul nu ñuy député. Ami Ndiaye ñii bi xaw ma fii député. Xoola am na benn gel bu bokkoon ci Macky Sall, Aminata Assome Diatta. Xam nga amul safara, du kaas, du def dara, mais am na xam-xam du. Mais fii pour nga nekk député di continuer foog nga indi ay histoire ba nit ñi sa tur. Loolu Ami Ndiaye ñii bi dee leen ko xool fii ba muy dee day nekk député, ndax problème bii mu indi fii député yi xam nga lan la, dañuy ñëw wut buzz pour continuer di am. Yaa ngi dégg? Li ma bëgg nag mooy dóor jigéen du ma ko digal kenn. Ba député ñun faluñu leen pour ñuy xeex, dañ leen a fal pour ñu wax. Parce que yéen a ngi nii seen caméra yi, bu ñu waxee lu am solo rek yéen di ngeen ñu ko indil ñun. Mais jóg dem ba cay xeex loolu moo warut.
D'accord
Dóor jigéen weq ko tamit warut. Dem di mbeji jigéen, mais ji nit ku mer aussi ñi doon nekk ci ensemble bi blâmé naa leen. Bi waa ji meree wuti jigéen bi, lan moo tax jóguñu dox digganteem ak jigéen bi? Ku mer da nga koy teel a dogaale.
Bu doon man loolu laay def. Président assemblée nationale tamit bokkaale na ci. Gis nga koŋ-koŋam googu bu ko bi Ami Ndiaye ñii bi njëkkee xas sëñ Moustapha, bu ne ko woon koŋ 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 koŋ, ñëpp déglu, mu ne ko soxna si fii assemblée bi duñ fi tudd ku fi nekkut. Président parlementaire am day jóg daa di baalu dootut am, mais waxul dara.
D'accord, léegi man fi may jeexalee, ñu gis barki démb armée lu Pikine yi dafa am Sénégalais yu bari di ko ñaawlu, muy affaire mystique bi, gis nga ko.
Waaw.
Ay yu ñu fa sulleeg yooyu, est-ce que loolu ak tey chaque année ñu sulli fa lu bees ak fi réew mi toll, armée yi moo amul sécurité wala nit ñi ñoo xalaatul ëllëg dinañ tëdd foofu?
Waaw, xam nga tey bu ñu demee ba garde katu armel di tabax ay étage yooyu bettu leen, bu leen ma fontoo. Yaa ngi dégg? Non, am na ay garde katu armel yoo xam ne ñi ngi tabax ay étage booy. Xam nga yéen suul rek ngeen wax, am na ñoo xam ne dañuy suul néew bu bees ñu xàmmee ko néeg ba guddi ñu dagg cëru néew bi jaay. Looloo gën a dee. Billaahi mbaa ñu ŋaangal néew bi am lu ñu saañ gémmiñ gi. Yaa ngi dégg? Loolu am na fi Sénégal gii. Ba pare lu ma leen wax lenn la, fii Sénégal kan ngay làmm ndigg li te doo fa fekk ab ndomba? Waxal.
Ñun ñëpp.
Ñun ñi fii kenn takk fa ndomb.
Nga ni? Non, dama ni ma wax la dara. Sénégal fii ku ñi gëmul sëriñ bëriwul, sëriñ lañ gëm. Sëriñ fii xanaa am loo sëriñ yi dañoo dem ba dugg ci nguur gi. Wax leen. Koo fi gis mu nekk ci bureau, xoola, koo ci gis mu nekk ci bureau, xoola ma ngay raay, am na butéel bu muy raayoo. Wax leen di raayoo. Yàlla nag bu amoon fu muy tëdd ñu fexe ba yëkkati ko fa fi mu tëdd def pax, lu nekk dinañ ko yanu def ci pax mi te pax mi du fees. Sénégal Yàlla lañ yëkkati. Yaa ngi dégg? Sëriñ lañ gëm. Bëri na fi kër yoo xam ne boo demee barki rasulullahi boo yu fa nekk di taxawaalu sëriñ bee leen jur te yaayam ñemewuloo wax papaam kii juróo ko. Sëriñ yee leen jàpp di ndambe. Yaa ngi dégg? Parce que demkatu sëriñ boo demee ba gëm sëriñ gëm ko 100%, xam nga loolu ñu suul ci armel yi noonu, mais looloo ci gën a tuuti, dem leen ci yeneen armel yi. Sénégalais gàllaaj rek la gëm. Gis nañ leen fii seen match yi, coupe du monde bi, seen da ngeen a jëloon coupe du monde bi teg ko si ay ñaan ak ay xërëm. Angleterre mi nga xam ni joueurs yi mu yor yëpp dañuy football partant, du ñu damm ban, yéen ngeen yanu ay dammkatu ban, ñii feebar ngeen ñëw bëgg a door Angleterre. Raakal du wër meew, raakal du wër meew. Yaa ngi dégg? Xam leen seen bopp. Gis nga Sénégal gi, il faut ngeen defaraat, il faut ngeen defaraat ko, il faut ñu waxtaanaan ñun ñëpp, jiitu ci xale yu ndaw yi, jéem a tabaxaat beneen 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 peuple pour ñu bañ a mel ni ñii. Loolu kese la.
Ok. Chers internautes, ñoo ko déggandoo tey, Jimbori moo nekkoon suñu invité. Waxtaan bi neex na, rafet na te yaatu na. Ñu ngi leen di jox rendez-vous ba suñu beneen émission ak suñu beneen invité. Merci beaucoup.